Sénégal, Alaaji Papa Djibril Fall mu sell mi ay dafa daal di proposer li nga xamante ni mooy benn loi. Loi bi mu proposé nag pour la gratuité des transports publics pour ñi nga xamante ne mooy étudiants yi, moom la tudd, moom la duppee li nga xamante ne nu mel objet bi lépp loolu. Ñan ñooy bénéficiaires yi? Mooy les étudiants du public et du privé du Sénégal, ñi nga xamante ni état bi reconnaître na leen. Lii mooy li nga xamante ni Pape Djibril Fall proposé na ko. Mais ci dëkk bu mel ni Sénégal, ñi nga xamante ni ñoom ñooy les autorités gouvernementales daal di génn ne la carrément amatuñ benn marge de manœuvre. Bu ñu dégloo ki nga xam ne mooy le président de la République, bu ñu jógee ci loolu déglu ki nga xamante ni mooy le premier ministre bi nga xamante ne tey gouvernement moom ngay sant pour mu def gratuité ci ñoo xamante ni carrément c'est les transports publics et cetera, li nga xam ne moo jëm ci bus rapide de transit yi, mooy BRT yi, wala li nga xamante ni moo jëm ci train express régional du TER yi, wala li nga xamante ni moo jëm ci bus yi nga xam ne mooy Tata et Dem Dikk et cetera. Yii yëpp mooy yi nga xamante ni moom nga demandé pour ñu def ko gratuit pour ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi mun cee bénéficier wu. Ci modalité d'application yi mooy dañuy defar ay cartes yoo xamante ni dinañ ko jox étudiants yi, voilà, en collaboration avec ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation ak yi nga xamante ni moom mooy ministère des Transports et tout ça là, et cetera et cetera. Loolu lépp baax na. Après nga ne y aura des contrôles rigoureux, di xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy jéem a frauder, ñu lijjanti leen. Carte bi aussi day daal di valable que pour ki nga xamante ni moo ko yor, et cetera et cetera. Mais est-ce que ci bii jamono, est-ce que ci bii jamono mesure bi loo wala boog loi bi, proposition bu idoine la, comme ni ko gars yi di waxee nii? Est-ce que c'est opportun, maanaam de proposer benn sorte de loi boo xamante ne day ñàkkloo Sénégal xaalis? Parce que tey bu ñuy wax rek, les transports ont bien été subventionnés pour que prix yi nga xamante ne moom la ko Sénégalais yi di jëndee, ñu mën ko jëndee. Tey bu fekkee ne dañuy dolli ci benn frange bi nga xamante ne moo nekk ci population, muy ñur étudiants yi, étudiants yi ci boppam daal di ñëw, ñu daal di leen dollil subvention pour ñu mën a am gratuité des transports. Bu yàggee nag doon fi étudiant gën fi leneen. Li tax ma koy wax mooy déjà pour nga añ, ndékki, reer, mu baax wala mu bon, état moo subventionné pour que nga mën a jëndee ticket yooyu nga xam ne moom ngay añee et cetera, di ko reer, di def ak yëf. Mooy bu loolu yëpp weesoo, ministre bi sax bële temps yële passé génnoon na, on n'était pas d'accord avec lui, mu ni carrément étudiants yi, il coûte cher et cetera et cetera. Bon, loolu la wax, maanaam de manière parabolique loolu la bëggoon wax. Ñun on n'a pas été d'accord avec lui, ne étudiant mooy avenir u réew, dagan na ñu daal di koy teg ci ay conditions yu baax, mais quand même allant jusqu'à rendre les transports publics gratuits pour ñoom, loolu c'est des mesures démesurées ci jamono bi, ngeen baal ma la redondance. Mooy li nga xamante ni moo am, maanaam tey loi bi soxlawul nit ñi di ko débattre biir Assemblée nationale, parce que du loi boo xamante ni c'est opportun, c'est pas opportun. Du mën na ami ci jëmmi jamono, mais du ci bi jamono Sénégal toll, parce que Sénégal il a besoin de l'argent, Sénégal dafa am besoin de réorganisation ci jamono bu mënti doon. Sénégal aussi il a besoin de xool naka lay doxalee ak étudiants yi ba gérer mbir yi. Voilà, wàññi mën na nekk, oui, quand t'es étudiant t'as une réduction. Waaye par exemple bu fekkoon Dem Dikk day jaay ay carte, man je me rappelle ay aftu GIE yi nga xam ne mooy tataayu bleu blanc yi, ay jamono en 2011 2010 amoon na ay cartes yoo xamante ni on pouvait les avoir, yoo xamante ay carte bus lay nekk, da nga koy yor di dem di ñëw. Xaw ma ba xam ne ngi am ba tey. Léegi nag li leneen li nga xamante ni am na si mooy carrément tey woy mën nga ni képp koo xamante ne dafa wane carte étudiant wam, mu nekk carte, voilà, étudiant Sénégal et cetera, am nga réduction 5% wala 10% et cetera. Fi ko nit ñi di jëndee benn 150, yow nga jëndee ko 125 wala nga jëndee ko 100 francs. Loolu am ci dëkk yëpp, mais gratuité pour étudiant et cetera, je ne l'ai jamais vu. Mais bon, après oui, peut-être moom dafa gis ne Sénégal dëkk bu développé la, boo xamante ni dafa yaatoo yaatu yaatu, moo tax développement bi yaatu bu ñëpp xàcc. Xam naa moo tax mu bëgg gratuité. Ba pare nag ñëw na ni way mode de financement yi ay partenariat état ak privé, partenariat ak yenn institution yi, après aussi reversement des taxes yoo xamante ne et cetera et cetera. Loolu la wax quoi si Nga xamante ni mooy proposition bi. Mais ñun li nga xamante ni koy wax, c'est bien beau nga génn ni woy étudiants yi dañu war a nekk ci confort. Confort day commencer ci transport, yoon bi nga xam ne fa ngay jóge pour dem école, et cetera, et cetera. Woy, yooyu yëpp dëgg la, mais est-ce que Sénégal toll na fu muy rendre gratuit ces transports publics? Loolu mooy question bi gën a mag, te yaakaar naa ni député bii di Pape Djibril Fall daf ko fàtte. Voilà, loolu nag moom boo ko fàttee ci sa affaire, sa analyse bi koy faussé. Te jàpp naa ni looloo tax proposition de loi bi instant yi nii nekk loo xamante ni ça sonne mal à l'oreille, parce que ñun mënuñoo am besoin wu xaalis, nekk ci déficit fu ne, voyant yëpp rouge, nga ñuy laajaat ñuy subventionné waat benn affaire pour benn frange boo xamante ne carrément ils sont déjà privilégiés. Lii mooy li nga xamante ne amoon nañ ko pour wax, di wax ni jërë ngeen jëf.
Bu coow li neex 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 ba ngeen fàttee ni seen pétrole bii nii Sénégal, tubaab bi di ngàcc di yóbbu. Macky Sall signé contrat bu bon a bon bi mu signé ak tubaab bi. Tubaab yi jaayagum nañ ci 1536 milliards. Waaye ci 1635, si 1536 milliards yooyu noonu, Sénégal 67 milliards képp rek dong la ci amagum.
Sénégal, li nga xamante ni moom mooy information bi ngeen déggee ci tiktoker bi di Mousse, ay journaliste ak ay yeneen influenceur gis nañ ñu koy relayer. Information bi nekk loo xamante ni dafa am lu mu nëbb lu bari, parce que boo xëyee ni carrément Sénégal ci 1536 milliards, 67 milliards rek la ci Sénégal am, loolu problème la. Li tax mu nekk problème mooy information bi dafa tronqué wu, c'est une information à moitié fausse. Li tax mu nekk à moitié fausse mooy dañoo ñëw rek ne 67 milliards lañ ci am. Loolu yëpp bu ko Sénégal buñ ko calculer, dafay mel ni Sénégal 4% wala 4 virgule poussière la Sénégal am ci li nga xamante ne mooy 1536 milliards yi. Ginnaaw loolu nag, dafa am lu bëri loo xamante ni gars yi dañ koo juumee wala boog dañ koo dégluwul ki nga xamante ni mooy Khadim Bamba Diagne, parce que ba muy génn di wax, expliqué na ni carrément li nga xamante ni moom lañ génnee comme somme mooy 67 milliards yi, inclurul li nga xamante ni moom mooy impôt sur le revenu, impôt yi nga xamante ni moom la état du Sénégal war a gagné ci yi 1536 milliards, sel yi nga xamante ni mooy cotisation yeeg et cetera yi Sénégal war a gagné encore. Waaye tamit jëluñu paaru Petrosen bi nga xamante ni war na ci am lu toll ci 307 milliards. Maanaam bu ñu jëlee paaru Petrosen ak li nga xamante ni mooy 67 milliards yi nga xamante ni Sénégal am na ko ci rek, Sénégal mi ngi ci 24,35 % ci instant bii nii. Impôt ñëwagul, cotisation yeeg et cetera ak yeneen ak yeneen patente ñëwagul. Du coup maanaam Sénégal ci jamono bi amagum na 374 milliards ci 1535 milliards yi. Waxuma ni dafa bëri, mais moo ëpp quand même 67 milliards lu baree baree bëri. Maanaam information bi nga xamante ni gars yi génne nañ ko di ko wax, du loo xamante ni du dëgg, du loo xamante ni dëgg la, parce que carrément da ngay ñëw rek, boo bëggee manipuler nit, da nga naan ko carrément: woy, bic bi de 100 francs lay jar, woy, 100 francs lay jar. Mais boo ko jëndee ci ginnaaw 100 francs boobu, da nga war a fay impôt 100 francs, da nga war a fay livraison 100 francs, da nga war a fay ñu defal la ci biir encre 100 francs, da nga war a fay ñu defal la ci capuchon 100 francs, et cetera, et cetera. Finalement bic bi day revenir à 600 wala 700. Waaw, exemple la quoi. Mais ci 1536 milliards yi nga xamante ni moom la gars yi di wax, effectivement Sénégal loolu la nga xamante ni moom la amagum ci ay yiñ jaayegum ci ay pétrole ak et cetera, et cetera. Sénégal mi ngi exporté affaire bi Pays-Bas, Espagne, États-Unis ak ay yu ci mel ni Oman, Italie, et cetera, et cetera. Ñii lay jaay pétrole ci biir jamono. Mais loolu gars yi dañoo waroon leeral ci ginnaaw bi ni carrément kat waaw, lii mooy li nga xam ne Sénégal am na ko ci jamono bi, mais boolewuñ ci paaru yi nga xamante ni moom lay société Petrosen di am, moom lay kii di am, moom lay nangam di am, moom lay impôt yi di génne, et cetera, et cetera. Buñ ko waxoo woon nii, maanaam information bi dina leer, mais waxee wuñ ko nii. Ba pare tamit ki nga xamante ni moom mooy secrétaire mbir mi, moom ba mu génnee expliqué na ko bu leer. Mais nag gars yi ñoom bu ñu bëggee taxaw tey di wax pour vidéo yi jàll wala pour seen journaux yi jàll, dañuy afficher rek way ci 1536 milliards, Sénégal 67 milliards la ci am. Comme sénégalais yi duñ lire te duñ def recherche, ñoom it dañuy ñëw taxaw rek daal di jàpp ni 67 milliards mooy li ci Sénégal am. Te loolu même bu fekkee contrat par contrat rek la ñu wax, même bu fekkee ci 10 % yi la ñu am rek, Sénégal yeggul ci 10 % yi. Waaye nag ànd ak ni bu fekkee ni revenu yëpp lañ jël, Sénégal weesu na les 30 % wala sax 40 %. Lii mooy li nga xamante ni mooy dëgg te nit ñi waroon ko leeral nit ñi. Voilà, ku ci mel ni Ñoom yenn tiktokers yi nag moom, par yenn saa yi dañuy génn, voilà, bëgg manipuler nit ñi wala bëgg te xawma lu leen di animer, voilà, ñu waxee affaire yi nu mu leen neexee. Mais information est la vraie, mooy li ngeen xam ne mën ngeen ko trouver sur le net, mu ngi nii carrément, loo xamante ni la nëbbuwut. Booy bind ni carrément 1536 milliards, la part du Sénégal, ils vont te l'expliquer en détail. Mais gars yi dañuy jël ci kaw rek, sur 1536 milliards, Sénégal am na ci 67 milliards rek, gars yi yuuxu wëy, Sénégal 4% la ci am, Macky Sall sàcc nañu, nangam nangam, et cetera, et cetera. Ay, mais bon, après li ñu leen mën a wax daal mooy ci internet bi, boo leen duggee tapé la part du Sénégal ci marché bii nii wala ci lii wala ci exploitation pétrolière bii, voilà, di ngeen xam ñaata la Sénégal am. Mais li ma leen wax nii moom ngeen di retrouver foofu. Voilà, boole wuñ ci beneen part, boole wuñ ci impôt, boole wuñ ci dara. La part brute du Sénégal moom lañ ne 67 milliards yi Sénégal lañ koy jox. Buñ jógee foofu ay directement la ñuy jël daal di jox yeneen part yi, après ñu koy calculer boole ko, après mu daal di jox la part globale du Sénégal. Weesu na, weesu na li nga xamante ne moom la gars yi di wax ni, et de loin nag, de loin, weesu na ko lu sore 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 sore. Di ñaan suñu mbokk yi, bu ñuy génne information, ñu koy génne ci nu mu gën a leer. Jërë ngeen jëf. Sénégal, dañoo gis ministère de la Famille mu génnee li nga xamante ne mooy benn communiqué dañu wax ni carrément ci mode de financement yi wala boog mode de paiement yi nga xamante ni moom la ñu waroon def par rapport ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon les victimes wala les ex-détenus de la période préélectorale bu 2024. Ñu gis ni ñoom ñu ngi wax ci communiqué bi lu toll ci 1931 personnes ci ex-détenus, ñoom jot nañ kenn ku nekk 500 000. Lu toll ci 127 familles ñoo xamante ni 127 personnes yoo xamante ni dañoo nekk ay blessés, ñoom daal dinañ jël en charge. Lu toll ci six familles yoo xamante ni dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo décédé, mooy famille ñi décédé, lu toll ci six jox nañ leen ku nekk 10 millions. Lépp li nga xamante ne joxe nañ ko, ça représente une somme de 1 milliard et poussière ci 5 milliards yi nga xamante ni moom lañ nattoon pour di leen ko jox. Ñuy wax ni am na ay léegi dañoo allégé li nga xamante ni mooy le dossier de demande bi nga xamante ni pour être bénéficiaire, daal di koy lim ci li nga xamante ni mooy communiqué bi ma leen tafal nii. Di ku loolu yombal na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci waroon jot, ñu jim ci jot ba pare. Léegi nee nañ leen mën nañ désigner ba trois personnes yoo xamante ni pour ñu mën a am procuration pour joti xaalis. Ça veut dire que ni affaire bi mi ngi bëgg a wax ni mi ngi avancé, mais dafa am ay mais. Luy mais yi? Mais yi mooy ci 87 morts, six personnes ñoo ci jot, six familles ñoo ci am ku nekk 10 millions. Si nombre de blessés yi nga xamante ne amoon nañ ko, 127 jël nañ leen en charge, c'est très bien. Léegi nag 1931 personnes yi ñu tuddee détenus politiques, détenus politiques yooyu wala ex détenus yi ñi nga xamante ne ñoom lañ leen tuddee détenus yooyu, ban juge moo tranché ni ñoom état bi daf leen tooñ wala dañoo nangam wala dañoo nangam wala dañoo nangam? Amul jugement, amul tranché, amul dara. Ñi blessé, je suis d'accord, war na leen jël en charge. Ñi nga xamante ne dañoo décédé, dañoo am ñu décédé, ñoom wuy dañ leen a war a jël en charge, jox leen lu duun 10 millions sax, jàpp naa ne ndaw la pour seen famille. Du jënd ki nga xamante ne moo décédé, waaye wax dëgg Yàlla du leen ko mën a delloo, mais dina leen mën a defal beneen départ boo xamante ni peut-être ki nga xamante ni moom lañ ñàkk bu fi nekkoon mën nañoo xëy sax bañ a am yaakaar loolu wala ñu bañ ko njort. Lii lu am solo la, mooy mi ngi mel ni aussi kaawu Fàllu rek. Tey ñu tëj la 5 ans, xañ la 5 at, dañ la war a compenser. Justice buñ toogee ba mu yàgg, yoonu réew, sa yoonu réew, mu nekk takk der, mu nekk justice wala mu nekk leneen, daal di daw si kaw, dal sa kaw ba nga gaañule, dañ la war a compenser, dañ la war a jox ay ndàmpaay, nga comprendre ni kat carrément wuy état bi kat def na geste, reconnaître na erreur am. Lii lu am solo la. Voilà, gars yi dañoo def erreur, rey ñoo xamante ni carrément suñu ay doom lañu. Di ku ñooñu dañ leen a war a defal justice, pare daal di leen jox ay ndàmpaay ci ñi nga xamante ni ñooy seen famille. Du jënd ñi nga xamante ne ñoo dem te du leen indiwaat, waaye dina tax famille bi xam ni kat état bi reconnaître na ni moom moo def woon erreur, jéggalu na ci mbir mi, ñoom ñu mën a def seen dëy dem. Ñi blessé war nañ leen a mën jël en charge, mais ñi nga xamante ne c'est des ex-détenus, ñi ci am problème nañ leen jël en charge, ok.
Mais ñi nga xamante ne dara jotu leen, ñi nga xamante ni mën nañ leen a dimbali, peut-être ñu gis benn psychologue et cetera et cetera, ñu jël leen en charge, mooy comme li ma wax. Mais ñi nga xamante ne dara jotu leen, lu wokkul dërëm wokku leen, ñooñu dañoo war a toog xaar bis bu procès amee bañ ne carrément kat oui, l'État est en tort et cetera et cetera. Bu boobaa, bu fekkee ne day am ndàmpaay bu ñu leen di jox, ñu jox leen. Mais je ne suis pas d'accord avec ñoo xamante ne dañ leen tuddee wuy ex détenu rek, mën nga def loola neex, toj. Par exemple, ñu gis kenn koo xamante ni par exemple dafa toj ay affaire, toj lu ko neex, dafay yëf, ñu jàpp ko sur le tas, daal di ko yóbbu, gars yi tuddee ko ex détenu wala détenu politique et cetera. Je ne suis pas d'accord, parce que man li ma yàgg wax laay wax. Buñ taxawee ni carrément dañoo jàpp ay nit, nit ñi nga xamante ne jàpp nañ leen dëgg-dëgg, ñu nekk ñoo xamante ni ñii dañ leen a war a yóbbu, bu matee 1000 ci la yam wala bu matee 800 ci la yam. Ñi si des dafa am ku si nekk dafa am loo def, ñu téye la, jàpp la, daal di am occasion téye la. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Léegi nag, li nga xamante ni moo ci des ba des ci mooy ministère de la Famille daf ñoo yab. Li tax mu yab ñu mooy ils ont attendu que affaire bi am décès pour ñu génn taxaw di wax. Waaye gouvernement bi tamit aussi daf ñoo yab. Li tax mu yab ñu mooy mënoo ñëw taxaw nekk jóge ci période bu toll ni période 2024 bi ba nga ñëw ni way yow da ngay génnee 5 milliards pour ndàmpaaye ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci amee yàqu-yàqu, gaañu gaañu, wala sax ñu tëjoon la ci kaso. Yow nga ñëw taxaw ba pare ni déet, kenn du def justice pour ñu mën a xam ñi rey ñi ñan la. Ba pare ni déet, kenn du def justice pour ñu mën a comprendre ne kat woy waa famille bi yéen diw sàngam moo rey seen doom. Waaw, loolu mooy lan? Ba pare loolu dafay ndiru deux poids deux mesures. Dafay am leneen loo xamante ne loolu mën na ko jox nit ñi ñu koy xalaate. Te loolu bu dalee gouvernement, gouvernement dafa war a concerté wu le plus rapidement possible, ji mu ci indi ay saafara. Lii mooy li nga xamante ne mooy dëgg te mooy yoon. Mais jox xaalis ay ex détenu parce que ex détenu la rek, loolu c'est pas normal. Voilà, jox xaalis ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au nombre de 127 parce qu'ils sont blessés, ok, je suis d'accord, c'est des Sénégalais, il faut rétablir leur dignité. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo perdre seeni doom, nekk ay famille, bu ñu indee documents yi leen laaj aussi, wuy mérité nañ sax lu ëpp 10 millions. Lii mooy dëgg. Waaye liñ gën a mérité ñoom te gën koo mérité mooy ñu fexe ba defal leen justice, ñu teg seen bët ak seeni loxo yoxo ni diw mi kat moo rey suñu doom, te ba mu koy rey ci teeyaayu bakkanam la ko defee. Li mooy dëgg. Jërë ngeen jëf.